Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral ab nuyoo jàngkati alquraan yi, di nuyu jàngalekati alquraan yi. Koor gaa ngi dem, yal nañu fi bàyyi, ni ko Oustaz Alioune Sall di waxe, buy dellusiwaat yal nañu fi fekk. Yal na yàlla nangul ñu suñu koor, waaye yal na yàlla nangul ñu suñu julli, yal na yàlla nangul ñu suñuy sarax. Ñoo ngi ndokkeel soppe Almisbaax yépp, rawatina seen cofeel ni nga xam ne noonu lañ koy wonee ci jotaay bi, di ci ànd ak ñun, di wétlante ak ñun ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ciy jéem a ñëw ak yéen, tam nekk ay waxtaan yi fàttalente rek. Yal nañ ci am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, ndax ku am ngërëmul borom bi rek sa mbir baax na, ndax ngërëmul nit neexut a am. Waxoon naa ne kilifa ga waxoon na ka yilif ne ko ku góorgóorlu ba am ko sax lu muy jariñ. Moo tax aaya alxuraan ji doon wax naan jëfal rek, yàlla akub yonentam ñoom danañ gis li nga jëf, te bu ko suñ boroom nangoo won la ko ba nga xam ko. Loolu mooy li nga xam ne moo am solo ci képp koo xamante ne nii moom la mën a doon. Ndax bi may wax keroog ci wàllu joxe, te danaa ci ñëwaat bu suba incha allahu taala, léeg-léeg am na yoo xam ne ku koy xool ci mbir boo moytuwut da ngay mujj découragé wala nga mujj bàyyi. Waaye ku def te yàlla tax noppalu. Yàlla nañ yàlla xiir ci ñuy def rek te jëmmam tax, ndax moom dara ump ko te it du sànk jëfi kenn, te musal ñu seytaane mi nga xam ne day taxaw ci yàq diggante. Moom coppet ci biir ndong ci biir rek mooy liggéeyam. Mbokk yi, ñoo ngi ndokkeelaat waa daara yépp, rawatina bëccëgub démb bi nga xam ne suñ mbokk yi génne daaray Kokki ñi ngi ko doon taxawee. Di ci ndokkeel itam Oustaz Alioune Sall, suñu kilifa ci wàllu googu, ci taxawaayam bu rafet bi nga xamante ne taxaw na ko fa, di sagub daara waaye di sagub képp koo xamante ne yéen a bokk liggéey bi. Yal na yàlla barkeel. Loolu ci teraangay alxuraan yi la bokk. Ci kanam tuuti ca Grand Théâtre it noonu lañ fay dajewaat ci beneen jotaay boo xam ne jotaayu daara la, di yaatal mbindum alxuraan. Nga xam ne weeru koor weeru alxuraan la, waaye Sénégal niñ koy dundale ci alxuraan itam, wax dëgg yàlla dundin wu rafet la, dundin wu yéeme la.
Yàlla na borom bi subxanahu wa taala fay ñi nga xam ne ñooy taxawu bis yooyu, yokk seeni man-man bañ gën koo tal, bañ gën koo tal. Ndax daara soxla na ko, waaye taxawu ko itam dana dalal am xel. Sag bu rëy la. Ñoo ngi leen di ndokkeelat. Daanañ def bu ñëwee ci suñu fajaru dimanche yi ñuy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan, waaye xam ngeen ni weeru koor moom weeru ñaan la, weeru koor léppam ñaan la. Ndax dama daan wax ñaan ci jaamu yàlla yi ne la gépp jaamu goo noppee muy jaamu farata rek, waxtu woo waxtu nangu ñaan la. Waaye nag rawatina ki nga xam ne dafa woor ba ngoon, borom bi subxanahu wa taala ne koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Nga xam ne bu doon kuy def la, dañ naan ubbil nañ ko bunt boo xam ne am na occasion wu def ci. Yow bul xeeb dara. Boo mënee istixfaar defal, boo mënee salaatu ala nabi defal, boo mënee laa ilaha illallah defal, boo mënee saraxe defal, boo mënee subhanallah defal. Moom occasion la boo xam ne fi mu ne réseau bi daa baax. Waaw, moom incha allahu taala ñoo ngi ci promotion bu rëy rëy boo xam ne promotion ful ay yëf la. Waaye mu amaat leneen loo xamante ne ci laa bëggoon a ñëw rek tey ci ak fàttali, muy lu jëm ci xiyaamu layli, wala ñu koy wax taxaw guddi. Te loolu li ma ci jublu mooy julli guddi. Julli guddi dafa bokk ci kiimaan yi nga xamante ne dafa am ci ak jaamu yàlla, ak yi nga xamante ne day defar nit ba noppi di ko yóbbu borom bi subxanahu wa taala bëgg ko, mooy bàyyi ba guddi nga jóg julli, te fekk booba nit ñi ña ëpp ca ñoom ña ngay nelaw. Borom bi subxanahu wa taala dafa tagg ñooña ca suratul furqaan, wax ne walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama. Gaa yooyu nga xam ne sama borom da leen a gërëm, ñuy jaamam ñooñi, ñuy dëgg-dëgg jaamu yàlla yi nga xamante ne seenu njaam dañ koo nangu ba noppi déggal seen sang bi leen moom muy borom bi subxanahu wa taala. Nee na mooy ñi nga xam ne dañuy fanaanee sujjoot, dañuy fanaanee taxaw, waaye ngir jëmmi seen borom, li rabbihim. Maanaam dañuy bari lool lu ñuy julli guddi ba noppi sellal ko ngir jëmmi seen borom subxanahu wa taala. Loolu mooy julli guddi. Yiwu rëy da cee nekk. Wax naa ne weeru koor moom lu doon baax rek ci weer wi la gën a baaxe, lu waaye doon def rek def ko ci weer wi moo rawati. Julli guddi ak naafile yi, naafile yépp, naafile gi ëpp tiyaaba mooy gi nit defe këram, naafile gi nit defe këram ba noppi bañ koo nettali, ndax nettali ko day yàq ay jëf. Biig dama doon julli moo tax ma xaw a naajee xëy tey, biig bi may julli laay dégg nangam di xew, génnee ci bi may julli ji. Fexeel ba saw làmmiñ di moytandiku di tudd sa jëf yu baax yi, ndax bu yàggee seytaane ne la yaa man gaa yi, wala ñun la sa waay jàmbaar nga, nga xuggule ko, te loolu baaxut. Mbokk yi, julli guddi li tax muy mbir mu am solo, dafa yomba soril nit ki ngistal, ndax day sori bëti nit ñi, day sori bëti nit ñi. Suñ borom subxanahu wa taala moom jëf yi nit ñiy jëf, liñ ciy won nit ñi li ko ci saf bariwut. Waaw, jëf yi nga xam ne dañ ko koy jëfal, suñ borom moom li ko nit di jëfal ba noppi di ko won nit ñi, li ko ci neex bariwut, li ko ci neex bariwut, tuuti la. Tuuti kan néew rek mooy kuy wone ay jëf ngir bëgg nit ñi, ngir sensibiliser nit ñi, maanaam ab soññee. Waaye moom loo gën a nëbbu rek mu gën a bég, ndax day xam ne moom moo tax, te xam nga ne mi ngi fépp, te yëg gi nga yëg ne mi ngi fépp ba nga nëbbutu, suñ borom day bég ci loolu. Moo tax daa waxoon ne ab naafiq moom waxuma julli guddi, waaye julli farata yi sax, way saa xaamu ila salaati xaamu kusaala, buñ ne acca ñu julli rek moom tàyyel daal di koy dugg. Waaye ab naafiq bu demee bay julli yuraauna naasa, ak julleem nit ñee tax, nit ñi la koy won, waaye li muy def te yàlla tax lu néew la. Wala yadkuruna allaha illa xalila. Yal nañu yàlla musal ci nifaaq. Mu mel ne ki nga xam ne day julli guddi mi ngi roy yonent yi, mi ngi roy nit ñu baax ñi, mi ngi roy wàlliyu yi, mi ngi roy jaam ñi nga xam ne dañoo jege seen borom subxanahu wa taala. Mbokki jullit yi, julli guddi yiwu rëy ci nekk, yiwu rëy rëy rëy, tiyaaba yu bare ci nekk, ay barakaat moo ci nekk, waaye ay yërmande borom bi subxanahu wa taala moo ci nekk. Julli guddi Day sabab nit ki ñu nangul ko ay ñaanam. Jamono ji ngay julli di ñaan, dañ lay nangul say ñaan. Maanaam tey problème boo mën di am, lu mu mën di rëy rëy rëy, gannaaw fajaruk dimanche lañ nekk ci ñaan yi, boo bàyyi woon ba ñëpp tëdd, nga dem jàpp wala nga sangu, sol sa yére bu jot, xeeñoo lu neex, jublu penku, jàkkaarloog sa borom te kenn nekku fa, baaboog fexe nga ba nëbb ko sa kamtalaayal kàttan te bañ koo nettali. Nga julli ñaari ràkk sëlmal, boo ca yemee yëkkati say loxo ñaan sa borom subxanahu wa taala, wax sa jafe-jafe yi nga am yépp, ndax borom bi xam na ko, waaye des na ñaane noonu, des na ñaane noonu. Boo noppee nga bàkk borom bi subxanahu wa taala, won ko ne ko yaay aji man ji, yaay aji sañ ji, yaay aji am kàttan gi, te loo tegge mu teggee ko, waaye koo seetaan kenn mënu koo dimbali. Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy nga ñaan ko, nga jabutu, nga jabutu. Ñaan moom léeg-léeg ñun la ñaanal nangam, waaye ñaan mooy jabutu. Kenn ku nekk ak ay soxlaam. Li ci mënta ñàkk rek te nga di ko yóbbaale ci ñaan gooy ñaan mooy na nga ko tàmbalee ci sant yàlla ak bàkk ko, na nga ca teg julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, booy jeexalit na nga ko tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli guddi palaasu ñaan la, waaye julli guddi ay leera ca nekk ak ay secret yu bari ak ay yiw yu bari ak ay yiw yu baree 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 bari ci mboolem ñi nga xam ne am nañ ay aajo. Te julli guddi day tax am wàccuwaay ci borom bi subhaanahu wa taala, te day yëkkati ay maqaama, day yëkkati ay maqaama, day soppi nit ki sax ci xaalam yóbbu ko ci beneen xaal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, nee na suñu borom subhaanahu wa taala day mësta sori jaam bi, mësta sori jaam bi, waaye day jege si jaam bi guddi gu jot, day jege si jaam ñi guddi gu jot ba ci asamaani àdduna sii. Maanaam suñu borom day ñëw ba ci asamaani àdduna sii. Ñi naan sax yàlla ngi ci kaw asamaan, foofu lañ ko teg, ndax yanzilu rabbana tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunya, dañ ne kon ginnaaw day wàcc mi ngi woon ci asamaan, waaye loolu werante la wow amut solo. Li am solo ci jullit bi mu gëm ne borom bi subhaanahu wa taala mooy borom bi, tàmbalewut fenn, yëmut fenn, dara ump ko, te bàyyi jëmmi borom bi nag tey xalaat ci li borom bi bind. Bàyyi jëmmi borom bi, li ma ci jublu mooy bañ a xalaat ci jëmmam jaak sosoom gaak fu mu nekk ak nu mu fa nekkee. Am xel da ko dul mën a peeg, ndax loo xalaat ba noppi rek suñ borom ëpp nam xel, sama xel mënu koo gaw ci benn boor. Waaw, wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, waaw, wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya, noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ca tasawudu sixaar. Suñ borom moo fi jiitu, waaye jiitoom gi amut fu muy tàmbalee. Mooy ki nga xam ne moo fi sax ba faw, waaye saxam gi it amut fu muy yem. Faw faw wi suñ borom ji rek subhaanahu wa taala. Waaye ñu ne suñ borom day wàcc tabaraka wa taala guddi gu jot ba ci asamaani àdduna sii. Waaw, lu muy wàcc bu ñëwee lu muy wax, man yad'uni fastajib lahu, kan moo may ñaan ma may ko. Waaw, kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may woo ma wuyu ko, kan moo may woo ma wuyu ko. Allahu akbar. Fekk la yow ngay nelaw di xaren rek guddi gépp, boo moy tuut bi nga dogee ci ay film nga nekk, wala seetaan loo xam ne soloom bariwut, wala ci waxtaan yoo xam ne njariñee bariwut, ba tëdd jot mënatoo ca dara nga tëdd. Nga xam ne bi nga tëddee da ngay xotti rek ba heure xëy jot, heure boo yewwoo rek ngay julli. Waxuma la sax naafile gi, waaye julli suba gi ak fajar gi sax boo muy tuut da nga koy maasale waale, wala rendez-vous bu teel a lay booleeg moom, wala événement wu weeru koor. Moo tax may wax ne bokk na ci lii wane ne koorug nit nangu na, koo xam ne waxtu wii fekk na la ngay xoole te daanu la fekk ngay xoole, waaye koor gee tax nga yeewu, benn xëdd bi la wala yi ànd ak koor daa bokk ci njariñ yi, mooy nga entraîné waale bu baax ba fas yéene même bu ñu woree nga ne jullik fajar moom dootuma fekkati ci kaw lal. Loolu moom maa ëpp noonu sama bakkan bi, sama bànneex la, dama koy dagg, dama koy dagg. Waxtu bii mbokk yi, borom bi subxanahu wa taala ngi mësta sori jaam bi, waaye won nañu ne it gën nañoo jege, waaye mësta sori jaam bi. Naan ku may woo ma wuyu ko, ku may woo ma wuyu ko, ku may ñaan ma may ko, mooy ku may laaj ma jox ko, waaw, ku may jéggulu ma jéggal ko. Allahu akbar, allahu akbar. Seetal seetal loolu. Yow li nga am ci ay soxla ni mu baree, fu ne nga ñaan lu fa. Waxtu wu nangu ñaan a ngi nii di waxtu wi ñu nekk.
Yëkkatil say loxo nga ñaan sa borom subxanahu wa taala li nga bëgg, te boo noppee nga rafet njort ne nangu na ko, te bu subaa it nga ñaanaat ko, nga ñaanaat ko. Ñaan yàlla doo yàkkamti, doo yàkkamti ñaan rek bëgg bu jant bi fenkee nga gis résultat yi, déedéet, doo yàkkamti de. Ki ngay ñaan xakim la, daa sañ a def, waaye daa sañ a defe ni mu yëgee ne noonoo gën ci yow, ginnaaw bi mu ci làqee fas la ci fas ci fas ci fas la cee dimbali. Kon ku may woo ma wuyu ko, ku may ñaan ma may ko, ku may jéggulu ma jéggal ko, subhanahu wa taala. Mbokk yi, lu ñuy bëggati ci ay xéewal wala ñu koy bëgg ci ay tedd nga wala ay may, waxtu wi waxtu la woo xamante ne manees na ko cee amee. Li muy tekki mooy yeewu julli guddi jaamu yàlla la goo xam ne day jokkale xolub nit ki ak boroomam subhanahu wa taala, waaye day setal nit ki ci mu aju ci bëgg àdduna ak bëgg bànneex yi. Waaw, bëgg àdduna ak bëgg bànneex yi. Boo dee julli guddi léegi tey bëgg àdduna dañ ci yow. Bëgg àdduna nag tegtalewu ne nit ki day bàyyeeku wala day bañ a liggéeyi, waaye bëgg àdduna mooy bëgg mënum lëmm rek, bëgg mënum lëmm. Bu mbooloo mi teewoon sax buñ la tuddut mu déranger la, damagoo sa dégg yi ba léegi. Loolu tolluwaay rek la, tolluwaay la. Yal nañ ci yàlla musal. Ndax day mel ni nit kaa ngi gis ne moom dafa am lu mu yayoo, am naa lu ma yayoo loo xam ne maanaam buñ waxee war nañ maa tudd. Am na ñoo xam ne sax nañ ma baal, bu kilifa ñëwoon toog ci mbooloo wala kuñ yaakaar ne warees na ko faa tudd, buñ ko tuddut sax bu ñibbee ñoo koy wax ne ko lu xew, lu xew, dañ laa sewal, dañ laa sewal, dañ laa saboote, joxuñ la sa wàccuwaay, joxuñ la nangam. Te li jaadu ci nit ki mooy mu bañ a gis, mu loolu mooy yóbbu nit ci mu gis boppam, ci mu rëy. Damay faral di wax ne rëy ak bëgg àdduna loolu lay indi. Mooy nit ki bu ñëwoon sax fuñ ko toogal ci mbooloo yi, conférence yi léeg-léeg loolu di ci am ci ay problème, fiñ ma teg waruñ ma fa woon a teg, wala ñëw waaxu ba ca kanam mbooloo ma taxaw nag di xaar nag ñu aménagé waat jotaay bi ngir wutal la foo toog, sa bakkan ne la yow ci kanam nga war a toog. Loolu mooy bëgg àdduna ak i bànneexam. Julli guddi day yokk ak ngëm yàlla, day yokk ak cofeel, day tax nit ki jege boroomam subhaanahu wa taala. Ñi nga xam ne dañuy taxaw di julli guddi ñooy ñiy gën a rafet nit ñi ay kanam, ñooy ñiy gën a tedd ci nit ñi, ñooy ñi nga xam ne ñoo ciy ëpp barke ci seen borom subhaanahu wa taala. Julli guddi day tax am wërsëg, julli guddi day guddal aw fan. Moo xam taxaw baa yàgg, moo xam sujjóot yaa bari, nit ki di ñaan boroomam subhaanahu wa taala di jooy wala muy jooy jooylu, ndax ñaan yàlla bay jooy dagan na, ñaan yàlla bay jooy jooylu ci kanam sa borom dagan na, rawatina waxtu wa nga xam ne nit ñaa ngi nelaw. Suñ borom tagg na lool ñi nga xam ne dañuy julli guddi. Tatajaafa junubuhum anil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Waaw, borom bi nee na ñooñu dey dañuy sori seen lal ya, dañuy sori seen mbàjj yi, waaw, seen faar yi dañ koy soril seen tëdduwaay yi. Guddi ga ña ngay ñaan seen borom subhaanahu wa taala tiit lool di muslu mbugal ma ak yu metti ya nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala waajal na ko ñu ko déggalut. Waaye ña ngay ñaan xéewal ba noppi xemmeem lool ne yàlla dana leen ca boole, te bu ñu yewwoon nag li leen yàlla wërsëgal ñu bokk ko nit ñi. Kon suñ borom tagg na ñi nga xam ne dañuy julli guddi bàyyi seeni nelaw, sori seeni lal, sori seeni lal. Lu tax? Dañoo ragal mbugalum seen borom, waaye dañoo bëgg a am ak pay. Waaw, looloo tax laa ya'lamu ahadan azama ma axfa allahu lahum fil janna. Waaw, li leen yàlla dencal ci aw yiw kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Waaw, yàlla nee na ñi def loolu la ma leen dencal ci ak pay xel mënu koo dab. Mbokk yi, julli guddi bi ko jaam bi def mi ngi taxaw ci kanam boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu daan bokkoon ci li ko neex, mooy di julli guddi. Aada la, aaday nit ñu baax ñi la. Julli guddi moom aaday nit ñu baax ñi la, daa bokkoon ci seenu defin, dañ koy donnante ñoom ñëpp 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 a ko doon def. Ñoom nit ñu baax ñi, tàmbalee ko ca yonent ya, jaar ca as-sahabatul kiram, Ba ñëw ci ñu baax ñi mujj a gis, kuñ ci waxtaanal rek wax la digganteem ak guddi ak nam ko daan dundale, te la ca nit ñi xam lañ ca xamul moo ko ëpp. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def léeg-léeg mu taxaw taxawaayu gudd. Waaw, taxawaayu yàgg la daan taxaw, yu yàgg yàgg yàgg, di sujjóot sujjóot yu yàgg. Waaw, daan na ko def ba tànkee neew yi, daan na ko def ba tànkee neew yi. Bi mu demee ba nga xam ne dafa wéradi sax wala néew kàttan dab ko léeg-léeg, da daan julli sax toog, waaye teew daan na yeewu guddi jóg di julli. Nga xam ne loolu daf koo taqoo woon, da koo taqoo woon. Ndeysaan, nga xam ne waxoon na Abdullah ibn Amr ibn Aas radiyallahu anhu ne ko: yaa Abdallah, laa takun mithla fulaan kaana yaquumu layl fa taraka xiyaamu layl. Waaw, mu ne ko bul mel ni diw, bul mel ni diw, moom daal daa bàyyi julli guddi. Waaw, day mel daan na taxaw julli guddi, waaye daa bàyyi taxaw di def xiyaamu layli, di dundal guddi gi. Mbokk yi, julli guddi daa nekkoon melokaan woo xam ne asaxaabatul kiram seen xaal la woon, ñu saxoon ca, ñu saxoon ca ñoom ñëpp. Loolu daa bokkoon ci seenu doxalin. Wax nañ ne boo masaana romb seen néeg yi guddi jaar ci wet gi, waaw, bi jaani bi bu yooti saxaaba, nee na da ngay dégg seen baat yi mu mel ne ay yambu. Waaw, ni yambu di biiwee noonu ngay déggee seen baat yi di biiwee noonu ci suuf, ci suuf. Ndax lan? Ñiy jàng alquran, ñay jàng ngay jàng, ñay def istixfaar ngay def istixfaar, ña taxaw di julli ña ngay taxaw di julli, ñay sàbbaal seen boroom a ngay sàbbaal seen boroom, ñay jooya ngay jooy, ñay ñaan yàlla ngay ñaan, ñay kàbbara ngay kàbbar. Ñoom loolu moo nekkoon seen mbir. Boo masaan dugg ci kër, boo yeewu woon guddi tafu ci am per wala ci ab fenêtre, foo romb rek yaa ngi dégg kenn ma ngay def dara ci guddi ga. Waaw, ma ngay def dara ci guddi ga. Waaye kër goo xam ne ñëppay ànd di xaren di xaren ba heure xëdd jot, bu ñu yeete xëdd sax problème lay doon. Téléphone bi dana sonné fukki yoon nga di ko bës. Yow day mel ne yàlla dalaa bind ngir nelaw, te boo ko seetloo xam ne nelaw yi moom du doy, du doy di bis yi nga am sax te liggéeyi woo, nga xam ne boo masaan di liggéeyi da ngay biin biin lu jógta la. Tey bi nga nee dem ma fenn damay nelaw bu baax, moom tëddal di ko puus ba une heure, du tee bu subaa bu jant bi sooyee boo tëddaatee mën a nelawaat. Comme moom du doy, loo nelaw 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 ba yeewu, du tee bu ca kanamee tuuti da nga gëmmentuwaat, da nga nelawaat, da nga yeewuwaat. Da ngay fexe nag ba nelaw bañ a yàq sa programme. Waaw, lekk tuuti, wax farata, bu dee caaxaan nga moytu ko te wax tuuti, naan tuuti, nelaw tuuti. Waaw, nee na ñett yi néewal koo gën, néewal koo gën. Ñoom loolu moo nekkoon seen jikko. Moo tax Seydina Usmaan radiyallahu anhu wax nañ ne daan na taxaw guddi di naafila lu bari, daan jàng alquran di ko settantal. Waaw, di ko settantal. Moo tax bi aaya ji nga xam ne moom la borom bi di waxe naan amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman ya'tharu al-axirata wa yarju rahmata rabbihi, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma dane huwa Usmaan, kooku day Usmaan la suñ borom di wax, mooy ki nga xam ne guddi gi moom day taxaw fanaane julli di sujjoot, waaye di yaakaar yërmande borom bi subhaanahu wa taala, ba noppi di tiit nag ca lay xew alaxira. Waaw, Abu Usmaan an-Nahdi nee na gane naa Abu Hurayra 7 fan. Xam nga maanaam ngan moom léegi la, mais bu njëkk sax mag ñi dañ daan gane wante, dañ daan gane wante, nga dem gane ji nit am fa ab diir ca kër ga. Waaw, nee na gane naa ko 7 fan, waaye nee na guddi gi kër Abu Hurayra, nee na dañuy xaaj guddi gi, waaye guddi gi dañuy fanaane naafila rek ci gàttal, moom jabaram akub jànqam, waaw, ak mbindaani ci kër gi. Nee na faaw guddi rek ña nga ca, ña nga ca. Waaw, mbokk yi, yàlla nañu yàlla boole ñi nga xam ne dañuy dundal seeni guddi, roye ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yu tedd yi nga xam ne ñoom laa lim. Borom bi subxanahu wa taala dëppale ñoo ñuy topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tënkal ñu seytaane ba jaamu yàlla yombuñu. Ndax kat borom bi dig na leen pay gu rëy, innal muttaqina Fi jannatin wa uyunin aaxidiina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu xabla dhalika muxsinin. Ñooñooy ñan? Mu ne kaanu xalilan min al-leyli maa yahjacuun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Yal nañ ci Yàlla boole. Ñu jaajëfal leen bu baax. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, daañu ñëwaat ak yéen ci suñ temi ay bis gi, te mooy al infaax fi sabilillah. Jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.